Waaw, boo bëggee lépp ci pexe nga koy amee, di nga dox ba dee rek. Waaw. Innamal xiilatu fi tarkil xiyal, lu mat a bàyyi xel la. Sabab lu nag ku ne dana ko def. Ku amul dépense wuti ko. Waaw, ku bëgg mbubb wuti ko. Ku bëgg néeg boo dugg ba doo tawte defar ko. Yooyu sabab lu la, waaye pexe piir Yàlla rekk la. Moo tax Sëriñ Muniru daan na wax ni kenn ku ne boo xamee limitam rek noppal nga ko. Ak ku ne am nga limite. Waaw, tubaab yi sax dañu ko wax, nee ñu même ci domaine politique, boo dee politicien kese kese na sa kilifa xam sa limite de. Boo dee tacticien kese kese na sa kilifa xam sa limite de. Boo dee stratège na sa kilifa xam sa limite de. Boo dee góor piirit na sa kilifa xam sa limite. Waaw, waaw, dafay am quartier bi kat diw lañ fa teg, te diw politicien rek la, te jamono tactique la ñu nekk, yàq nga. Diw kat moom la ñu teg ci quartier bi, ku mën tactique la, waaye bés jamono boobu du jamono tactique, jamono stratégie la, yàq nga. Diw kat moom la ñu teg ci quartier bi, waaye jamono stratégie la, waaye jamono boobu du jamono stratégie, jamono di góor piir la, yàq nga. Diw nag moom la ñu teg ci quartier bi, góor piir la, waaye am na limite, ndax Yàlla ku mu gàllankoor doot loo def. Yàlla ku mu gàllankoor doot loo def, wane na ko ba tey. Waaw, moo tax ñu ni sopp dund ci boppam moo war a jëkk sopp yëfi dund, du benn. Sopp dund ci boppam moo war a jiitu sopp yëfi dund, ndax du benn. Xalaat li ci dund, xereñ yi ci Yàlla def, kéemaanu géej, kéemaanu ñax, kéemaanu jaww, kéemaanu tàng am féex, kéemaanu feebar tane, kéemaanu banque tey am ëllëg. Yooyu yëpp nga bàyyi xel kéemaan ba moo jëkk di farata ci yow. Waaye am na ñoo xam ne yëfi dund lañu bëgg, ah sa mbubb mi day nangam, sa néeg bi day nangam, sa ceeb bi day nangam. Loolu du dund, yëfi dund la. Waaw, loolu du dund, yëfi dund la, waaye dund piir ku ko xalaat rek dem ci sa borom. Ah, du benn. Dund piir ku ko xalaat rek dem ci sa borom. Yëfi dund nag mi ngi fi, boo ko soppee ba mu ëpp dootoo gis dund, dootoo gis dund, te boo gisatul dund doo dem ci sa borom, mënul nekk. Te léegi nga gis ku toog ci booru géej, géej ga man ko jox lu ne ci digganteem ak boromam, waaye jën wa mu ciy jële di ko jaay 20 yam cay am moo tee mu gis kéemaanu géej. Moo tee mu gis ko. Dina fi toog atu Yàlla di ko dajale ba muy xaalis bu bare, waaye du xam ka ca gannaaw kana, du xam ka ca gannaaw kana. Te géej moom ku janoog moom, janoog ay mbiram, am loo war a xalaat. Bu ci jën génnee nag wes la. Ah, Bu ca jën génnee rek wes la, waaye gis ko rek ak la mu lay xalaat loo mooy lépp. Bu ca jën génnee nag wes la, wes bi nag bu taxee nga réere la ca gannaaw, def nga musiba. Waaw, def nga musiba. Ndax itam sama jën a ngi jaay naa la 20 tey, ëllëg 100, gannaaw ëllëg 200, dajale ko ba mu mat. Ay nit lay nax rek ba mu jeex takk. Waaw, ba mu jeex takk. Wante boo gisee la ca gannaaw nag, jëkk a xaritoo géej, fokk nga xaritoo ki moom géej gi. Boo ko mënul ñàkk. Benn gor du janoo géej ki duusam ak mawam, xool ko xalaat te amul ku sa xel dem. Te loolu mooy dundal nit. Jën wi yàppu nit lay dundal. Waaw, du benn. Waaw, jën wi yàppu nit lay dundal, waaye du dundal nit ki. Nit ki xalaat ka ca gannaaw géej gi moo ko dundal. Waaw, moo tax jàng meeg jàngale mi ca cosaan ba léegi yàqu-yàqu bu rëy am na. Ndax jàngal kiy ñëw ci école te doo dem jàngali ka ca booru sumbu juun di napp jën, doo ko fa fekk jàngal ko, yaa ngi def musiba, yaa ngi def musiba. Ndax itam yaa ngi tas dëkk. Tas dëkk mooy xaaj ko ay xaaj, ñi xàmme ñi xàmme wuñu. Tas te dëkk la, tas te dëkk la. Dëkk balaa baax ñépp xam, ñépp. Te ku ñu jàngal nga xam, ku ñu jàngal rek nga xam, ku fi des rek dañ la jàngalu. Moo tax aada ji moo dugg ci biir njàng mi yàq ko. Waaw, barki démb maa ngi dégg ki amee njàngale tugal ca Paris, ñu di ko laaj loo bëgg, mu ni soppi njàngale mi. Ñu ni ko ku dikk ci yéen ni loolu la bëgg, lu tax du ngeen ko def? Mu ne yaa ci dee xoole. Waaye mag lu mu bëgg war na ci jóg. Te ku jàngalul ñëpp yàq na, ndax ku jàngalul ñëpp ñii daañu xàmme, ñii duñu xàmme, wax du mën a nekk. Xamuloo ni ki xàmme mënul wax ak ki xàmmewul, mënul nekk, mënul nekk, mënul nekk. Moo tax ba ci njàngale bu ca aada duggee mu yàqu. Njàng nag dafa laaj teey, dafa laaj sawar, dafa laaj seetlu, dafa laaj sellal. Wala taajal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka waxyu. Sangu ñëpp la ko Yàlla wax. Bul gaawantoo li ma la wax, bàyyil ba ma jaarale la ci nga xam li xew ba mu sotti, parce que lu sottiwul kenn du ko dégg. Yàlla ko wax yonent bi. Mu mel ni njàng yombewul fenn, waaye ku ñu wax benn, wax la benn, wax la benn, bu yàggee nga xam. Xam benn rek la. Waaw, ku xamul dañ la jàngal, waaye ku ñu jàngal nga xam. Boo defee mooy waral xare yi, mooy waral nëbbu yi, mooy indi classe yi. Pexe amul. Waaw, pexe amul. Loo wax nit te xamu ko, mu weddi ko ci sa bët. Waaw, te it dafay jafeel dund. Ñàkk a xam dana yombal dund, waaye dana ko jafeel. Ndax ku ñu waxul li xew doo xam li xew, te ku xamul li xew doo xam li am njëriñ ak li amul njëriñ, te ku xamul li am njëriñ ak li amul njëriñ lu nekk daa ca dugg, te koo xam ni lu nekk daa ca dugg da nga sonn, te ku dëkk ci coono mara day taali dëkk ak yow të. Moo Tax yonent bi gàttal ko ci jàngal nu ni nanu seet ci sunu dund li ci amul njariñ ñu dagg ko sànni. Sa dund li ci amul njariñ dagg ko sànni. Tarku ma la yaani. Sëriñ Aliou Guèye daan na wax ni seen maam li yonent bi wax yépp dégg na ko, waaye tarku ma la yaani la ci gën a dégg. Waaw, dundam aju ca dara lu amul njëriñ, lu mu ca aj rek am na njëriñ. Am benn mbokk bu ma ko doon wax ni ma man dal diw daf ma jaaxal. Ma ne ko lu tax? Mu ni li muy tëral ci pexe pour am 10,000, bu ko doon liggéey ni ñëpp di liggéeyee am 100,000. Te yooyu yëpp ñàkk a xàmme la, ñàkk a xàmme benn 10,000 nga def ci ba def ci lu rëy nit, nga def ci ba def ci lu rëy nit ci benn 10,000. Gor a ngi dend ak yow bu xàmme jàng liggéey ci sellal ba am ca 100,000 te defu ci sax lu wokk jullit. Loolu moo mat a seet. Mu mel ni kon nag xaqiqa bu duggee njëriñ dikk, aada bu duggee lor dikk. Jàng nag ku ko bëgg foog nga sonne ko, du tere nag liggéey. Di nga gis ku liggéey ba wàcc di waxtaan ba ñu julli gee, ma nga wàcc ci 6 heures, diggante bi jàng xaj na fi dëgg-dëgg. Wa allama aadama al asmaa kullaha, moo tax xeet wi donn ko, donn ko. Looloo tax xeet wi donn ko. Yàlla dafa wax Aadam ni ko bu sa bët safee xorom xasan génne rangooñ, mooy firi jooy yaag sa xeet, jooy la. Benn nag naqar lal ko muy jooy naqar, wala bànneex lal ko muy jooy bànneex, waaye daal loolu jooy la tudd. Noonu la ko jàppe, jàngal ko ko baat par baat, yëkkati tànk teg dox la, bàyyi tànk ya lem ko àgg suuf toog la, noonu la ko ko jàngale. Moo tax ñu ni dafa wax rek wa allama adama al asma, wante Sëriñ Babacar Sy daan wax ni al asma wal musammayaat. Waaw, al asma wal musammayaat daan na ko di wax. Moo tax maa ngi dégg benn borom xam-xam wax ci waxin yu gàtt ci fan yi yu neex te dëggu. Ndax dañ ko ni firil ñu lan moo teqale bayna al ilmi wal falsafati wal maddiyati al xiwaariya, lan moo teqale science ak philosophie ak matérialisme dialectique. Mu firi ko firi yin bu nga xam ni bu doon nun fi nu toog dañu naan science mooy jël saaku def ko donju suukar ba mu fees, jël benn tàngal dugal ca, ni la wutal tàngal bi. Xamuloo ni soo bàyyiwul rek di nga jot tàngal bi.
Mooy science dafa laaj recherche. Boo bàyyiwul da nga génne lu nit téye di ca wax ñëpp di ko dégg, wala nga génne ca loo taal muy lamp piir ñëpp di ca leer, wala nga génne ca luy dawal oto piir nga dugg ci tukki. Moom daal yaay bàyyi, waaye boo bàyyiwul da nga daj tàngal. Falsafa nag mooy sàkku bi fees nag doon ji suukar, tàngal nekku ci, waaye nee nañu la génneel génne ci tàngal. Waaw, di nga xam lu ne waaye doo taxawal dara. Loolu moo di al falsafa. Bu dee wàllu almadiyatul xiwaariya nag mooy sàkku suukar baa ngi tàngal nekku ci, wante nee nañu la kat tàngal nekku ci, waaye ñemeel Yàlla. Boo lambee ba ca biir rek neel tàngal baa ngi, soow ko rek, waaw, donte tàngal nekku ci. Moo tax ñoo fi dàq coow. Boo waxee ak ñoom ñun la Yàlla amul nangam nangam, dàq ko bil kulliyati. Waaw, góor gi moo leen di tàgg, nee na agsi na, bëgg na, kontaan na ba mu ëpp. Dafa bëggoon rek ñëw ngeen gis ko, barkeelu ci moom, mu yeweeku bu jekk rek dellu ci yitte yi. Ngeen bàyyi ko xel ci loolu, mu yeweeku bu jekk rek ngeen bàyyi ko xel ci ni yërmande rek ko fi indi. Tabarkal, waaw.
Mbooloo mi ak seen njaboot bu baax gi nga xam ne sàkku nañu lii te teg ko ci sa loxo. Alhamdulillahi rabbil alamin nee na bi nga xamee ne baag bi dal na te duyu. Te nee na insha allahu taala ndoxum teen bi teey na, sedd na te neex na. Ne insha allahu ndox mi ku ci naan daa mandi insha allah. Ne ku ci sangu it daa set. Ne ku ci fóot itam la nga ci fóot dana set. Ku ci togg itam dana neex. Ne lii Yàlla na yàgg. Nee na Yàlla na yàgg. Yàlla na yàgg. Ne ñaari yëf nag moo waral tànkam yii. Ne benn bi day digganteem ak sëriñ Cheikh Tidiane mii toog la. Ne Yàlla ak yonent bi ak sa maam nañu fab te gardeel ñu ko nag boobu diggante. Ne boobu yaag moom rek la. Ne kon nag bi ci des moo di jullit yi lii ñu ittewoo. Fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin teg ko ci sa loxo. Ne moom mu yaakaar ne mi ngi bokk ci rangu jullit yi. Ne mu jóg ngir teewe si ko jël ci fi njariñ. Ak yow Seydina Cheikh li nga ci moom mu jox la ko. Nee na yonent bi dafa wax ni képp koo xam ni ittewoo woo mbirum jullit yi bokkuloo ci ñoom. Nee na ndegum mbirum jullit yi yépp lay sonne kese, rawatina nag mbir moo xam ni dañ koo yëkkati teg ko ci loxo Seydina Cheikh Tidiane mi. Nee Yàlla bu daj, Yàlla bu Yàlla dañ di soxla loo jullit yi wàllu lislaam ñu du ko jaarale ci yow ak seen wàllu àddina lépp. Ndax nee na lislaam boobule ak àdduna boobu mu boole dañoo mënul tàqaliko. Te it nee na ba tabaarakallahu ahsanul xaaliqiina yooyu ñaar Yàlla dajale na ko ci yow. Waa àdduna seen yaakaar ci yow Yàlla bu ñu dañ di ko am mukk. Te nag bu ñu seen aajo fajoo nañ yóbbu seen àdduna nag te balaa sa los yow. Ñi soxla Yàlla itam ci seen wàll ñu ñëw di fi fekk Yàlla toujours.
Nee na kon gaañi, Yàlla nanu Yàlla boole defal sutura. Mu ne mbir mi, nee na lëf li ëpp ne mbir mi ngeen tudde conférence,
Ñaari daara fa daje.
ne fii tey ñaari daara moo fi daje.
Daara Yàlla ju àdduna ànd
Daara Yàlla joo xam ne ji àdduna àndu ca Yàlla rekk la,
ak daara joo xam ne ci Yàlla gi ci àdduna gi.
ak daara joo xam ne nag dafa boole ñaar moom, addinaa nga ca biir daara ja, Yàlla nga ca biir ya daara ja.
Kon nag ñu bëgg a doxal seen àdduna,
Ne kon ñi bëgg a doxal seen àddina kese,
tabarakallahu dégg fi nañu lu doy sëkk.
fa tabaarakallaa ñooñu dégg nañu fi tey lu doy sëkk.
Ko def kat yi sa kanam
Ku def loolu làmp mu nekk ci sa kanam, doo suruf mukk, kenn du la suruf loo itam ci sa wàllu àdduna.
nga xam ne soxla woon nañu Yàlla,
Ñi nga xam ne soxla woon nañu Yàlla, fa tabaarakallaa ñu ngi fi.
tabarakallahu ñu ngi ngeen góorgóorlu
Na ngeen góorgóorlu
sëriñ génn ci dënnam fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin,
ba lii sëriñ bi di génne ci dënnam, fa tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiin,
loo xam ne ca Yàlla la Jaara bàyyi ko
muy loo xam ni ca Yàlla la bàyyi ko,
ak fu mu mën a jaar gannaaw bi ca Yàlla la bàyyi.
ak fu mu mën a jaar ba agsi rek ca Yàlla la bàyyi ko.
Ñëpp
Ñun ñëpp nag nu fexe fu ñu jógee fii lanu fi déggee, bu nu teqalikoo teeg moom, loolee nu fi jëlee nanu ko naan.
nan ko naan, waaye bu ko def
Waaye nag bu nu ko def ni mbubb de, di ko jëriñoo ci suñu digganteeg sunu boroom,
ko jëriñoo diggante suñu borom, diggante àdduna,
suñu digganteeg sunu àdduna,
diggante ñi ñu yaakaar ci wàllu Yàlla,
suñu digganteeg ñi ñu yaakaar ci wàllu Yàlla, ñu suñu kilifa
ñu kilifa ak ñi ñu Yàlla dénk ci wàllu àdduna.
ak ñi nga xam ne nag ñoom la ñu Yàlla dénk ci wàllu àdduna.
Jóge Yàlla nañ ko doxale,
Su nu fi jógee lii nu fi jële Yàlla nañ ko doxale noonu, Yàlla nañ ko doxale noonu.
sëñ bi dafa def li Seydi Abubakar radiyallahu taala anhu
Nee na Seydi Cheikh dafa def li Seydi Aboubacar Si radiyallahu taala anhu waxoon.
ne man kat maa ngi amee sama mbuusum xam-xam,
Seydi Aboubacar dafa ni man daal maa ngi amee sama mbuusum xam-xam,
waaye bu leen defee ni penc mu nekk dama ko fay
waaye bu leen defee mukk nag ni fu ma toog rek ci pénc damay daal di tekki, bala maa tekki mbuus mi
bala ma ko tekki danaa xam kii ma koy jox ndax su ma ko joxee dana ko jëriñoo, da koy
danaa xam kii may bëgg a jox sama mbuus mi li ma ci jële jox ko, lu muy jëriñoo ji la wala lu mu dul jëriñoo.
su ma seetee ne kii may bëgg a jox yi yelloo na,
Su ma seetee ni kii may bëgg a jox lii li ma ko jox yelloo na ko,
ma jox ma sompal ko ca lu tolloog moom
ma sompal ko ca lu tolloog jëmmam ak xelam, te wii nag maa sama mbuus. Nee na Yàlla na Yàlla dimbali. Nee na yeexaay bi nag,
Bi may wax léegi ne yéen a bokkoon ak
nee na sa papa Habib moo ko doon wax léegi ni bii muy ñëw yéen a bokk avion, dafa ñëwoon doon ko seet si,
te itam mu waroon dem fële ca Parcelles Assainies,
te it nee na mu bëggoon a egg ci yenn bokk fële ca Parcelles Assainies.
waaye nag dañu wax ne wa qaddimil ahamma
Waaye nag dañu ne bu fekkee ay yëf dañoo rang te nga bëgg cee jëm, seetal la gën a itteewu nga jëkke ko, mooy sa conférence bi. Nee su fi jógee nag mu dem fi muy dem. Nee su fekkoon ne du yooyu mu lim, kon nee na jotaay bi dana fi gën a yàgg. Nee yal na Yàlla yàggal saxal sa sax,
fika manafia
yal na Yàlla boole ci yow njëriñu jullit yépp
wa farraqa fi salafika sabiq
ak ya teqali ko woon ci ña nga xam ne ñoo la dawlu woon ca way yiw ña.
ma yanfa'u naasa ci Yàlla wax
Nee loolu Yàlla wax ci alquran ni ko amee njëriñal nit ñi da ngay yàgg ci suuf si. Ay jooju Yàlla na diriku ci sa kaw.
nga xam ni mooy gaar wàllu àdduna ak wàllu laaxira.
Puso bi nga xam ne mooy gaar wàllu addina di gaar wàllu laaxira.
Yàlla teg na ko ci sa loxo foo toll, Yàlla la jox wuñ wóor
Sëriñ bi Yàlla teg na ko ci sa loxo, yàlla na la Yàlla jox wëñ goo foo tollu boo wéeg moom ak sa njaboot, say rek, say jarbaat
lépp loo xam ne duñu ko askan, duñu ko askan, duñu ko dee askan ci xaaj lay lañ ko askan.
ak lépp loo xam ne nag bu ñu koy askane ci Seydil Hadj Malick lañ koy askane.
Alfama Yàlla
Alfaxim ma yoro Cheikh Al Hadj Omarul Fouti, Cheikh Mouhamadul Ghali, sa turandoo Seydi Ahmed Tidiane, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, sunu borom tabaraka wa taala.
mbir mi ak
Sëriñ bi nee na tàmbali nga mbir mi ak bismillahi rahmani rahim,
Yàlla nga ko askaneel ak alhamdulillahi rabbil alamin,
Yàlla na nga ko àggale ak alhamdulillahi rabbil alamin.
mu nekk at yu bare bare bare.
Te at yi Yàlla na bare bari bari lool ci kanam, Yàlla bu mu yem ci bii, Yàlla na répété di dem. Nee na nag yéen mbokk yi, sëriñ bi ne mi ngi leen di siyaara, kenn ku ne nee.
Kenn
Jàng fatiha, jàng salaatul fatihi, ñu jàng saaru wa duxee wa leyl, fasal ko yéene sëriñ bi ak bokk yi yëpp ak njaboot yi yëpp. Ñu teg ci wa duxee wa leyl. Bu ñu tolloo ci wala sawfa yuxtika rabbuka fatardaa, ñu baam ko ñetti yoon door a àggale saar bi. Alam nashrah noonu. Fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra, ñu takkaraat ko ñetti yoon door a àggale saar bi. Teg ci mu'awwisatayni, tëje ko salaatul fatihi. Ku mënul salaatul fatihi, salaatu boo mën nga jàng.
Barakallahu fiik.
Fasal ko yéene sëriñ bi ak bokk yi yëpp ak njaboot yi yëpp. Ñu teg ci wa duxee wa leyl. Bu ñu tolloo ci wala sawfa yuxtika rabbuka fatardaa, ñu baam ko ñetti yoon door a àggale saar bi. Alam nashrah noonu. Fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra, ñu takkaraat ko ñetti yoon door a àggale saar bi. Teg ci mu'awwisatayni, tëje ko salaatul fatihi. Ku mënul salaatul fatihi, salaatu boo mën nga jàng.
Barakallahu fiik.
Mel na wax seede baax na ci. Dafa mel ni wax seede baax na ci. Tabarakallahu, yal na yàgg te nun ñépp nu jariñoo ko. Waaw. Mu mel na kon nag boo xamul lépp, boo xamul lépp, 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 bul gaaw a weddi. Waaw, boo xamul lépp, bul gaaw a weddi. Te comme nag kenn du xam lépp, coono njàng, coono jëf, coono gëstu moo fi des. Coono njàng, coono jëf, coono gëstu moo fi des. Ndax xakim ba dafa wax ne: aarif ma afaal wala aarif ma araf. Tak tak la. Xakim ba dafa wax ni li may def xam naa ko, wante li ma xam xamaguma ko. Waaw, ku ne xam nga li ngay def, waaye li nga xam xamaguloo ko. Moo tax doo bàyyi, moo tax doo bàyyi. Dafa mel ni ñépp xaw nañ ci daje ci biir jamono nag. Boo demee réewu tubaab yi, boo demee réewu arab yi, boo demee ci réewu nit ñu ñuul ñi, daje nañ ci nit wax kese du defar àdduna. Ñépp daje nañ ci wax kese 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 du defar àdduna de mukk. Xam lépp, jëf jëf lépp mooy xaw a defar àdduna. Waaw, dafa fekk nag nit ku am kattan moo fi ne ak nit ku doyadi. Nit ku doyadi bu jaaxle, bu tiitee, lu muy wuti? Yamba, yamba, waaw, tux ko pour Fanweeri minute mu gëlëm bañ a xam li ko yitteelati. Waaye bu fanweeri minute ya paase rek la ko yitteeloon tiital ko, jonkanu ko, mu nar ko tuuxaat nag. Waaw, kañ la jëm? Ah, kañ la jëm? Yonent bi bu masaan jaaxle, yitte taxawu ko, bu jullee ñaari rakk rek xam fu mu jëm.